Défaite du Sénégal, Sénégal éliminé nañ ko tey jii nag. Ci yéenekaay yi daanaka wax jooju rek moo ci ne. Ci loolu sax la ñuy war a ñëw, muy défaite bi nga xamante ni Sénégal am na ko. La revue de presse ñu yegsi ci ak Pape Cheikh Sylla, te liñ ci tàmbali mooy le journal Enquête bu samp ab laaj bi nga xamante ni Sénégal yu bari, Pape, ñu ngi koy laaj.
Waaw, l'Enquête la ñuy ubbee kon revue de presse bi. Nee na gannaaw élimination bu gaynde yu football yi, ndax dañu war a dàq Pape Thiaw? Moom laaj boobu la samp, daal di koy delloo Sénégalais yi ak ñëpp ñi nga xamante ni ñoo ŋànk football bi. Wane si ab joueur sénégalais ñaxate bu wane ginnaaw ak Pape Thiaw bu croisé loxo yi, mel ne amul benn saafara ci mbir yi. Kon l'Enquête, loolu moom moo gën a fës ci xëtu yëglekaayam. Ñu dem ci L'As. L'As tamit ñëw ba tey ci football bi. Moom nee na les lions se sabordent, maanaam gaynde yi daal ñoom ñoo bëggatul woon des ca Coupe du monde ba, ñoom ñoo saboté seen bopp. Ñoom qualification bi mu ngi woon seen kanam, ñu daal di koy bàyyi mu daal di dem. L'As ba tey ñëw ci li nga xamante ni mooy politique ak nee na bale bale ba de ñëw na bi yoon, beneen xeetu bale la Diomaye Faye yor bi yoon. Ñi muy bale moom mooy ñi jege Ousmane Sonko. Ñu gis ci nataal bi ku mel ne Aïda Mbodj ak ku mel ne Ngagne Demba Touré. Kon Diomaye Faye tàmbali di génne ñi jege Sonko lool, di indi ñeneen ñu bokk Pastef ñoo xamante ni jàpp nañ ne ñoom ñoo ko gën a jege ñoom moom Diomaye Faye. Kon loolu moom mooy L'As. Le Quotidien moom tamit ñëw ci Coupe du monde bi ba tey. Nee na la mauvaise blague belge. Moom daal jàpp na ni ay gaynde yu doon caaxaan la foofule te doy na waar trop. L'équipe de Pape Thiaw laisse filer sa qualification. Kon équipe bu Pape Thiaw bi dañ ne ko kaay qualifié, 5 minutes moo desoon ci match bi, bu daal di koy bàyyi. Le coaching perdant du sélectionneur. Kon défaite bi défaite Pape Thiaw la. Loolu tamit le Quotidien daal di gis. Ñu daal di dem ci Le Soleil, moom tamit ci xëtam bu njëkk, cauchemardesque, maanaam mbir la boo xamante ni lu yéeme la, day tere nelaw. Coupe du monde 2026 bi, kon Belgique Sénégal 3-2 gannaaw prolongation yi, nekk na loo xamante ni kenn mënu koo gëm sax ba fii. Nekk na lu yéeme loo xamante ni Soleil def na ko ci xëtam bu njëkk, wane si ay gaynde yu sëngéem, ñoom ñëpp sëgg. Soleil ba tey wax ne président de la République ci wàllu révision constitutionnelle bi, li mu xamante ni moom mooy ko gën a yitteel moom mooy waxtaan, juboo daal, yaatal waxtaan wi. Le président maintient le cap du dialogue. Nañu gën a waxtaan kon ci mbir mi. Loolu moom mooy gis-gisu président Diomaye Faye.
Boobu mi ngi wax ci wàllu révision bi, parce que loolu tamit beneen xibaar la boo xamante ni ça occupe journaux yi tey jii.
Waaw, bari na ci journaux yi. Les Échos tamit ñëw ci désonkorisation au sommet de l'État, maanaam nitu Sonko yi ñu wàññi leen ci boppu état bi. Diomaye mu ngi tàmbali li ñuy wax purge bi, maanaam jël baleem di setal ñëpp ñoo xamante ni dañ jàpp ne ay nitu Sonko lañ, ba pare di indi yeneen waa Pastef yoo xamante ni ñoom ñoo ko gën a jege. Aïda Mbodj, Toussaint Manga, Ngagne Demba Touré, Alioune Guèye, ñoom ñëpp limogé nañ leen, jëlee nañ leen seeni poste. Abdoulaye Niane, Doura Baldé, ancien DG sous Macky, ancien proche de Pastef, ñoom la ñu fal. Thierno Seydou Ly fait son grand comeback à Petrosen. Thierno Seydou Ly kon moom la ñu indi Petrosen jamono ji. Fally Seck, le recruteur des maires pour Diomaye président, bombardé au dialogue social. Kon Fally Seck moom lañ jàpp ne moom mooy dem di jëli maire yi di ko yóbbu ci coalition Diomaye, moom la ñu yóbbu kon foofule ca Petrosen. Diomaye kon mu ngi defar toogaayam. Les Échos ñëw ba tey ci 16e de finale bi, grosse désillusion des Lions qui s'écroule à la 85e minute. 85e minute bi nag moom ñëpp insisté nañ si, ndaxte équipe bu demee ba 85e minute.
Jiitu équipe bi nga xamante ne mooy équipe adverse bi ñaari but. Loolu musul am ci histoire Coupe du monde. Ku ñu jiitu deux buts, 85e minute nga renversé équipe bi, mu ngi door a am ci Coupe du monde. Sénégal lañ ko njëkk a def. Libération, Coupe du monde 2028, moom sax bàyyi na tey people beeg yooyu, ñëw ci Coupe du monde bi. Nee na les Diables rouges renvoient les lions dans leur tanière. Kon nee na daal lii lu cruel la, lu diis la, lu métti la ci xol. Moom tamit wane ab Pape Thiaw. Pape Thiaw tout le temps mu croiser les bras, mel ni moom tamit koo xamante ni amul benn solution. Kon bu ñu jógee ci Libération, dañuy dem ci L'Observateur. Moom mu def benn jeu de mots. Pape Thiaw, Pape Thiaw, Thiaw, xam nga Thiaw moom mooy bye bye.
Bye bye, au revoir.
Maanaam moom point d'exclamation mooy Pape daal demal ñu dem. Waaw, Thiaw la ko wax. Kon Thiaw bi la jël def ko Thiaw, bind ko CIAO. Kon il n'a plus sa place à la tête de cette équipe, entre guillemets. Kon jàpp na ni Pape Thiaw amatul place am ci équipe bi le. Sadio Mané, les mots de la fin. Sadio Mané, feebar yi nga xamante ni day wane ne gaynde gi moom ci njeextalu carrière am la gën a nekk que leneen. Ba fii nag gisaguma ay gaynde yoo xamante ne annoncé nañ seen retraite. Xëy na loolu doon na bokk ci li ñi di xaar. Source A moom nee na Diomaye liquide les pro Sonko. Diomaye daal mu ngi génne pro Sonko yi, loolu Source A wax. Départ lion, arrivée agneau. Donc gaynde yi dañu am départu gaynde, daal di yegsi nag nekk ay mbote. Ay mbote lañ mujjee doon avec un coaching de débutant. Benn stagiaire daal lañ jox suñu équipe bi, mu yóbbu ko Coupe du monde. Coupe du monde xaw a kawe lool ci moom, ba tax na moom jàpp na ne défaite bi défaitu Pape Thiaw la. La désillusion, kon loolu la Sud Quotidien wax. Maanaam mbir moo xamante ni pour jógaat si dina metti, ndaxte 16e de finale bii moom nekk na loo xamante ni mbetteel la mu mag a mag a mag, mbetteel mu rëy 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 ci Sénégalais yi ak sax Africains yi. Ñu dem ci Tribune. Un coaching minable élimine le Sénégal. Moom daanaka dafa saaga Pape Thiaw. Un coaching minable la wax. Loolu nañ ko bàyyi noonu rek, bañ ko jéem a tekki. Donc nee na daal défaite bi kon défaitu Pape Thiaw la, loolu la Tribune wax. Kon Tribune, jusqu'à la fin, jusqu'à la 86e minute, le Sénégal était en huitième de finale. Kon ba 86e minute, Sénégal demoon na huitième de finale. Pape Thiaw moom se prend dans ses changements. Mu daal di ñëw milieu terrain bi nga xamante ni moo yoroon match bi, mu daal di koy déréglé. Au lieu que mu génne attaquant yi, xool nu mu gën a defaraate taxawaayam, mu déréglé milieu terrain, daal di toog ci ay kawam. Belgique fekk ko fa, daal di koy remonter, remontada bu yéeme. Ngagne Demba Touré, Toussaint Manga, Alioune Gueye, Aïda Mbodj, ñoom ñëpp dàq nañ leen. Diomaye jël na bic bi, jël na décret bi, kon mu ngi dàq les pro Sonko. La justice française refuse d'extrader l'homme d'affaires Doro Gaye. Kon Doro Gaye la ñu bëgg a jëlee foofu la ca France, indi ko fii ngir àtte ko, waaye justice bu France di yoonu France nanguwul ba léegi ñu daal di koy extrader, maanaam jële ko ci loxoy yoon foofu, indi ko fii ci Sénégal. Kon loolu la ñu Tribune xamal. Vox Populi di ñu wax ci conseil des ministres bi nga xamante ni am na ni ki démb. Diomaye Faye entame la purge des pro Sonko. Kon Diomaye Faye tàmbali na, jël na baleem di dindi ñi nga xamante ni ñoom ñoo ànd ak Sonko ci nguur gi. Ba tey moom mu lim ci ay tur. Tur yi mu lim moom mooy tur yi yéenekaay yëpp lim: Aïda Mbodj, Toussaint Manga, Ngagne Demba Touré. Ñooñu ñoom ñoo ci gën a fés. Kon la grosse désillusion, les lions cruellement punis par les Diables rouges. Kon gaynde yi màggaguñu. Tey jox nañ leen leçon football. Ñoom Footballeur yu Sénégal jox ko seen entraîneur. Leçon football la leen waa Belgique jox. Walf Quotidien: Belgique Sénégal 3-2 après prolongation, cruelle désillusion. Désillusion moom moo ci gën a ñëw. Ñu wane gaynde yi ñuy naaw, kenn xamul seen góol bi moom, xaw kenn xamul nu mu génnee nii. Ñaxate jaar na le, Jacobs jaar fële. Donc la faute technique de Pape Thiaw, loolu la ñu Walf Quotidien xamal. Donc faute technique, am na sax ñuy wax faute professionnelle lañ def, ndaxte lii moom ku ko def ci sa métier, faute professionnelle la, dafa war a am ay conséquences. Yoor yoor même, yoor yoor ñëw na tey ci football bi, nee na le naufrage tactique de Pape Thiaw. Kon naka la Pape Thiaw mayee qualification bi waa Belgique? Moom dafa jàpp ne Pape Thiaw moo may qualification bi Belgique, mais du Belgique moom moo football ba qualifié, mais Pape Thiaw moo leen: yéen jël leen ma may leen ngeen dem huitième de finale, ñun ñu ñibbi. Kon mën nañu yam foofu la ci yor-yor.
Jërëjëf Pape Cheikh Sylla, ñu ngi lay jaajëfal, di la gërëm ci revue de presse bi nga xamante ni comme ni nga ko.